Am na ñuy def sax 1000 ans. Bala ñoo dem ci deuxième vidéo bi, ñu bëggoon am benn question foofu. Léegi rythme nycthéméral mooy alternance jour yi ak nuit yi, est-ce que dafa am impact ci activité spirituelle lu nit, comme ni nga xamee ni physiologiquement day impacter ci nit? Parce que am na prélèvement yoo xam ni sax buñ la koy defal, dañ naan nañ bàyyi ba heure sàngam, comme bu ñuy étudier activité cortisol, hormone de stress yeeg yooyu. Est-ce que par analogie rythme nycthéméral boobu am na impact ci activité spirituelle lu nit? Lu tax ñuy suñ borom di tànnloo nit troisième mois ci guddi pour di def ay xiyaamu layli wala yenn julli yu yàgg yi wala jaamu suñ borom yi?
Man li may laajte sax du loolu. Man li may laajte mooy est-ce que bëccëg ci jant bi la aju, ak est-ce que guddi ci asamaan su lëndëm la aju? Loolu sama première question. Li tax ma laajte ko, Yàlla daal lu ko neex def. Xam nga ku mel nii te sax balaa may ñëw ci loolu, dafa am loo xam ni foog ñu dellu si, te mooy xam nga horloge biologique am na, mais horloge psychologique am na. Ruux nag amul montre, parce que ajuwul ci temps, ci bëgg-bëgg Yàlla la aju. Mais am na ñoo xam ne seen fonctionnement ajuñ ko ci bëccëg wala guddi wala leer na wala lëndëm na. Lan moo tax? Horloge existentielle la ñuy fonctionner. Horloge boobu nag nit ki du ko yore, Yàllaa koy yore. Yàllaa koy naan heure sàngama jot, jógal def nangam. Moo tax foofu ngay gis ñoo xam ni buñ leen waxee troisième xaaju guddi gi it, da ngay xam noo koy déggee. Mais da ngay bàyyi waale xel ñi nga xam ni tey jii seen guddi Yàlla mën na ko def mu bañ a passé 3 minutes, mën na ko def mu bañ a passé 3 minutes, ce qui fait que lañ ca war a def yëpp mën nañ ko def ci troisième minute bi mu jeex. Mais day fekk aussi Yàlla jox leen jumtukaay yoo xam ne mën nañ ko defee ci rapidité boobu. Góor gi mës nañu jàngal nañu mag ñi seen pragmatisme àgg na ci mën nañu wàccee kaamil ci 3 minutes. 3 minutes lu toll ni Alxuraan nga wàccee ko kaamil 3 minutes. Mais yooyu yëpp tolluwaay la. Mais exemple yi ma naroon indi sax, xam nga bëri nañu ay moo xam ay artistes lañu, moo xam ay boroom xam-xam lañu, ñoo xam ni ku si nekk ak façon ba ngay fonctionner. Mais exemple bi ma ci intéressé, ku mel ni Salvador Dali, moom dundam maanaam tëdd ci lal ni nelaw daana ko woon def. Nelawam lan la woon? Dafay am benn fauteuil am, toog ci, jël benn caabi téye, jël benn assiette teg ci suuf, wéeru. Gis nga fu mu perdre conscience ba caabi gi rëcc ay baaraamam rek ba dal ci assiette bi, nelawam jeex na. Loolu repos am weesuwul lii. Mais ñi nga xam ne nag léegi Yàlla jox na leen méthode yu gën a avancé lii, nu ñuy def? Ku si nekk ak sa méthode, ku si nekk ak sa avancement. Mais mieux que ça, horloge existentielle boobu bu fekkee dëppoowul carrément ak 24 heures yi nit ñi tëral, mais mënoo bokk ak nit ñi fonctionnement. Moo tax loo ci gis am na ñoo xam ne dañuy dem bu mujj gi dugganteeg nit ñi sax mënatuñ ko, parce que fonctionnement yee bokkatul, réalité yee bokkatul, paramètres yi leen régir bokkatul, bokkatuñu classe. Ce n'est plus la même catégorie, ce n'est plus le même sport. Moo tax comparaison bi du mën a nekk.
Naa pour jeexal deuxième partie bi, dañuy dem ci régie bi mu indi ñu deuxième vidéo bi, après ñu dem ci troisième partie bi porté wu ci thème du jour bi.